Sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internet yi ñuy bàyyi xel itam, fu waay mën a nekk rek, fekk naa la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Dellu siwaat nañu ngir jàkkaarloog Kenn Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, doomi borom bàmmeel bi, sunu yaay Fatima, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Ñu fas yéene nag waxtaane xam-xam, waxtaane njariñu réew mi, ndax kat Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy xelam ak xalaatam mësul jóg ci njariñu askan wi. Kon nag tey fas nañ ci yéene xuus ci anam bu yaatu lool. Sëriñ bi, nuyu naa la, nga nuyoog askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. May itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, newoon naa ca gannaaw say jëf ëpp na ñu toog at ba at ma dellu si ñu ni dañuy def bilan ci Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, waaye jaadu na ñu amal ko 12 yoon ci at mi, maanaam weer wu ñu génn ñu wan askan wi jëf ju rëy te rafet ju Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy jëf ci weer wi, ndax kat sa mission dafa bokk ci joyanti dëng-dëng yi. Waxoon naa leen ca gannaaw budget bi nga xam ni moom la Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy génnee diggante daaw ak ren, li ko manqué 1 milliard tuuti la. Loole ci la bëgg a xuusaat tuuti tey. Sëriñ bi, damay tàmbale nag ci élection yi nu génn. Ku ne gis na bi nga wàccee ci terrain bi, alal ju bare ji nga génnee jagleel ko askan wi ngir Yàlla ak wan leen ni kiy dund di xeeñ bu deewee du mat a wax. Loole dugguleet ci élection yi. Noonee la ñu xamee Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy, te moo di teral jaami Yàlla yi. Sëriñ bi, ndax mën nañu jàpp ni Kenn Bëggul dafa sóobu ci politique wala lan moo xew?
Waaw, xam nga kuy dund di xeeñ su deewee du mot a wax. Jamono moo laaj casquette yu bari, muy ndar kepp mystique, xam kañ la ak nan la ak naka la, dégg jamono, xam kañ la ak nan la ak naka la, fekk si ñi gëmul dara tey jaamu yonent Yàlla CFA rek, te mooy xaalis leen bàyyi ci àdduna bi, nga won na leen kuy dund di xeeñ su deewee du mat a wax. Am na yoo xam ne bu ko nit ki investir ba noppi pare écarté wu bàyyi la ak moom, war ngaa xam ne kooku ay poste ñoru ko, dafa am leneen lu mu teg bëtam. Kuy dund di xeeñ nag su deewee du mat a wax.
Jërëjëf. Mu ngoog kon nag, mbokk téléspectateur ak internet yi jàkkaarloog Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, wax naa leen ni dafa bokk ci sunu mission ñun itam mooy fësal mbaax. Moo waral saa su nekk rek équipe bu Kenn Bëggul TV bi di wéy di waxtaane jaar-jaar yu ni mel. Jërëjëf. Waaye sëriñ bi, gis nañu la nga sol sa dàll dem ca installation ba nga xam ni moom lañu doon installé monsieur le maire Moussa Fall. Maa ngi sax comparé ñaari image yi, mooy bis bi nga teewee ca meeting de clôture ba, ba ngay tàllal sa loxo ya di ñaan sa borom mu may ko ndam, ak bés bi nga teewee ci installation bi. Lan nga yëg ci tàkkusaan boobu gannaaw ndam li nga xam ni Yàlla may na ko ko?
Waaw, xam nga mooy li ma la waxaat sànq ne la xam kañ la ak fan la ak naka la. Mooy yow nit nga xam ne diggante heure bii am nga ci sañ-sañ, boo ci bàkkee sa borom mu rus la. Moo tax ñoom ma waxoon leen daaw ba ren ne leen noonu yëpp dañoo naanu ci soow mi rek, mais ku naan ci soow mi bëgg. Tey fa lañ toll, lii mooy résultat yi. Moo tax ma wax la keroog ca suñu émission bu mujj ba ci ginnaaw ne la ci tomb ya inaa jaaxlaka xalifatan fil ard bi, ne la daat bi benn tomb la, ne la waat fële min bayna sul bi wa traib bi, saat lam bi baa bi mooy dellu si waat fële, ñëwaat fële ne la marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabxiyaani, ne la ñaari ndox yi duñu ay adversaire, ku si nekk ndigal moo la fi bàyyi, te mooy yem ci li la sa borom sant te bu ci xaabaabal. Waaye ku nekk li nga moomul delloo ko sa bor, delloo ko sa morom. Kon li war a ànd nañ ànd.
Ñu warul ànd duñu ànd. Moo tax man ne la fële ca kaw ba may allahumma abajada yi laa jël ak ibijidi yi ak ubujudu yi, mu ñett yema la jox fële. Dernier bi mooy abbu ji sama loxo laa koy téye, ndax man it du ma la jox samay arme yëpp parce que xaw ma foo jëm, parce que dernière minute lu ne mën na xew. Te poste wala nguur dafa gaaw a soppi nit, te nit la Yàlla bindee mu nekk nit, mais war da koo yomb. Nit la Yàlla bind mu nekk nit, lu baax yomb ko. Ah, kon lu baax ak li bon ñoo bokk bés bi ñu judd. Daa fekk kay ñoom ñaar buñ leen di natt kan moo ci war a nekk vainqueur ci jamono ji. Moo tax Maodo doon wax boromam allah ya rasulallah bi kulli wa jumlati jot na ma rendre le compte, parce que man lii ma gis xamatuma ko. Jot na ma rendre le compte ndax doona yi changé nañ, ndax jamono boo xam ne nit ñi ñi ngi dëkkee rek rey sunna. Mais ba kañ rey sunna kay weesuwut xeetu sang bi di ya rasulallah. Ku ci njuumte dal jamono dëng ci kawam, bu la yoon jàppee ci kaso bi ngay dee, te kooku njuumte la. Ki sàcc ay milliards jamono dëngul ci kawam moo ko tey def ko, du def ci kaso bi weer. Kon jot nañu rendre compte yonent bi fu ñu jëm, ndax tey xeetam la ñu not. Ñan ñoo la ñu not? Mooy ñi ñuy waxee ni ci àdduna yi. Kon au nom de quoi? Kon man it abba ji dama koy téye sama loxo, parce que dernière minute réserve lay nekk. Moo tax ñoom ba ma koy def ma wax leen taxu leen, mais sama kilifa moo tax ma def ko. Ma génne budget bu ko jar, sàjj 3 fan, taal 3 fan, lépp marché ci 3 fan yi ci namu namu Yàlla suma borom. Ma waxoon leen tamit ne leen man ak yéen dimanche la yem. Ah, biñ koy installé tamit ma laaj sama njabootu bopp yi ñi may faral di laaj xalaat, waroon fa yónnee, ñoom ñu jàpp ne sama dem moo ëpp solo. Ah, ndax soo fa demul mën nañ ko commentaire nu ne. Ma ne naa fa dem yeewee ko rek, bu dee sax 5 minutes ma dem fa teew ñëwaat. Waaye mooy ba tey la ma la wax fële, mooy ñaari casquette yi ñoo dellu si waat fii. Te jamono bii wala waxtu yii wala at yii ku aye wane sa moomeel, te jamono jii wala at yii wallaay fegalaguma. Te wax naa leen ni leen faj defaguma ko sax. Barki démb rek maa ngi koy wax sama mbokk yi bi may installé benn néegu baytala xal bu bees, maa ngi koy wax sama mbokk Maar Mbaye ak Moustapha Ndiaye, ne leen waxoon naa leen ay weer wala ay at ci ginnaaw ne leen commencé gu ma faj, waaye ci jamono ji laa koy commencé nag. Sama mbokk bi ne ma bis boo commencé rek nga wax ma ne ko sutura Yàlla, ah kuy dund di xeeñ nag su deewee du mat a wax. Waaye lépp ci barke Mawlaaya ak Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, muy patron boo xam ne damaa fier ci moom, ndax kenn du moom. Ah, Yàlla na borom bi dundal ko, te lu mu dund doyul si Demba, dund rek la war, wér rek la jig. Yàlla na borom bi defal la lépp. Kuy dund di xeeñ nag su dewee du mat a wax.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, loolu leer na. Waaye nag bi ma jógee ci politique bi damay dem ci sport bi. Kenn bëggul bu nekkee ci politique bi nga ni politicien la, bu demee ca sport ba nga ni sportif la, bu demee ci leneen itam kazalika. Kenn bëggul dama la gis ci bésu final bi, ci tàkkusaan bi, nga génnee alal ju baree bari muy ay millions, nga jagleel ko gox-goxaat yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, installé ay fan zone yu nga xam ni jeunesse bi dañuy mën di suivre match bi, duñu am benn jafe-jafe, ak teraanga ya nga ko gunge yépp. Sëriñ bi, alal jooju yépp bëgg bu kenn bëggul bëgg sport la, wala danga ko def ngir njariñu réew mi?
Waaw, xam nga man toujours sama combat yëpp mooy dama gëm ne tableau Tiwaawoon gii, Tiwaawoon Jaksaaw, fii la ruuxu yaay Fatima nelawee, fii leen ko préparé yóbbu ko fan ko war a yóbbu làq ko.
Kon fii ruuxam nelawee yàgg-yàgg dafa war a mel ni Almadi, ndax ay nit dong ko defar. Kon nag bay sa wewu tànk, ñoom li ñuy wuti Dakar war nañ ko mën a am ay nit ñu Yàlla dénk cër ñu mën ko def fii. Su ma yëgee ne dama ko war a def rek dama koy def. Ah, parce que àdduna ñaar moo fi nekk, mooy dund jaamu sa borom, dund ak li la Yàlla jox nga bokk ko jaamu Yàlla yi. Bu la Yàlla xasee rus ba noppi nag, loo teg loxo mu bàyyi mu jàll, ndax xam na li ne sa xol ba noppi moo tax. Bu la Yàlla rusul nag, weexal fur roog ba jaww, yoral kurusu mille et quelques per, da nga fanaan di bàkk ba fajar xar te wifi bi dan dara du dem. Fexeel ba ñett yi rek nga ndar kepp ko, kañ la, fan la ak naka la. Boo ko xasee ndar kepp, bul yem ci 1 giga, parce que boo yemee ci 1 giga rek dem vaar dara yomb, te mooy li dal li xew yëpp. Gis naa ci benn mbokk bi wax ne benn mbokk dagg benn séquence rek yónnee ma ko, mu ne ma man mu wax ci vidéo bi ne fayuñ ma xaalis moo tax ñaanalu ma. Mbokk bi yónnee ma courrier bi, ma ne ko lu tax nga yónnee ma vidéo bi? Mun ma dama xam ne le lendemain bi li nga génne ci budget yëpp pour sargal nit ñi, lu tax xaaroo yow ban fay la pour nga soog a def? Ma ne ko man ñi ma war a fay dañ ma ëpp xaalis, ëppuñ ma xaalis yi. Ma ne ko parce que ñoom poste lan yor, dañ leen koo nommé, seen contrat dafay jeex parce que garab gu ruus la. Ana Senghor, ana Abdoulaye Wade suñu maam yi bopp ji, ana Abdou Diouf, moom it mi fi nekk day dem, seen nguur day jeex. Ma ne ko nguuru mystique rek moo dul jeex. Bu ma la waxee nguuru mystique nag waxuma ay tàppale. Mystique mooy ci xulli allahumma maalikal mulki tuxtil mulki ba Yàlla mooy foqati nguur ci mystique, sedd ñi ci àdduna, sedd ñi ci ismulaayil azami, ñii di doxal ci saf sakala fax jësu amakula sàngam ak sàngam, ñii di doxal ci fa jasasun saqasun wa raw fa yaa ili raw xaani dàqante seen biir, ku ne di indi say courrier am carton vert di dàqante. Yàlla jox la ci sax ci biir rawaxaan yi ñu am ay sët ñu tuddee leen ak jins muy jinne yi, ñoom ñu mën laa jox 1 giga, mooy wax la tey lii dina xew dans 5 minutes, données yi changé, xamul lu xew, yow nga xëy rek jëfaru ne suba lii mooy xew, fekk données yi changé na bu yàgg. Dernière minute vaar ngay demaat, te mooy ñi yem ci 1 giga yi rek. Moo tax mag ñi di la wax soo bëggee di raw del wét, da nga am tuuti réserve, mooy tax dernière minute lu ne mën na xew. Kuy dund di xeeñ nag su deewee du mat a wax.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, Kenn Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy ngeen di jàkkaarlool ci waxtaan wi nuy faral di seq ak moom ay bés yu nekk. Wolof mooy wax ni ñàkk a xam la mu waral bari na, moo waral équipe bu Kenn Bëggul TV bi léeg-léeg ñuy taxaw di amalam seetlu ci jëfi Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy, ndax wax naa ni ay jëfam boo ca génnee njariñ dara dootu ci des. Sëriñ bi ma ñëwaat ci leneen lu nga xam ni njariñu askan wi rek la, muy innovation yi nga xam ni amaat na fii ci kër gi, dellu ci wàllu paj mi. Kër gi ki fi gëjoon ci mois de janvier bi, bu fi ñëwaatee ci weer wi dafay foog ni geneen kër la dugg gu bokkut ak ga mu duggoon. Li ko waral moo di ay coppite yu takku lool, te xam nañ ni alal ju bare bare nga ci def, te amu ci lenn loo def ngir sa bopp, lépp rek askan wee ko waral. Sëriñ bi, lu waral coppite yu gaaw yi te tegloo?
Yàlla xam na ne soo xoolee, parce que depuis janvier, février, li ma wax ak ci ay malade, man ak ñoom ñu wax ma wax matul 10 nit. Parce que man léegi soo xoolee document yu bari dama ko organiser ci yu bari léegi. Bu dee diaspora damay seet ba pare bind rapport bi yónnee waa urgence, ñoom ngay wax ak. Bu dee ñu nekk Sénégal damay pare jox Moustapha Ndiaye, Ñoom ngay wax ak man toujours ci li ma nekk muy fan laay fexe ba résultat yi di gën a gaaw. Toujours ci lan laay nekk mooy jeu bi ma war a teg ba même vent bi su ma contré mooy adversaire yi tamit vainqueur bi man lay nekk. Te jeu boobu rek lay doxee. Moo tax bu may wax ne dama sama yéene ëllëg mooy en tant que Tivaouane Diacksao mel ni Almadi u Ngor u feneen ak feneen, mais bay sa wew tànk. Ñaata réew ci àdduna bi tey ñoo xam table Tivaouane? Mais kon kuy jógee këram di ñëw fii, bu ñëwee war na fay fekk ay nit ñu préparé ba mu xam ne milieu bi ki fi nekk li muy def da koo ndar képp téye ci loxoom làmb tuur. Te barke Muhammad, waxuma ngir lu neex nit, waxuma ngir lu jaay nit. Waxoon naa la borom laafa yu tilim yi maa ngi ñoom du ci dara, du organisation, du méthode xam-xam, du jëfandikaay yu liggéey. Faj taxul nit xeeñ, faj taxul nit xajam. Xañ na début mën na nekk nga def ko parce que terrain bi loolu lañ xam, mooy faaw nga takk say jàkk comme ñëpp. Mais foofu guerre non déclarée rek lay nekk. Mais boo fa defee benn 2 mois 3 mois, da naa leen kaay ma woon leen fii mooy suñu yoon. Parce que nit ki sax parfois nga fekk ko ci benn milieu ba ko fa génne, mais faaw nga fekk ci milieu bi mu nekk. Kon changement yi am ci biir kër gi yëpp pour man du man, mais surtout yaay Fatima yi ñoo koy doxal. Man aw ma lu dul rek ñu ne ma lii ak lii ma bind jox leen, wala ma dem rek ñëw jox leen. Mais wax dëgg Yàlla, ah kon xaj na lu mart rek ñoom ñoo koy doxal, parce que man damay toog ñu indil ma rapport dama lii ak lii bëgg nañ koo changer rek, ma ne leen defee leen nii ak nii ak nii ak nii, ñoom ñu dem doxal. Mais jàpp naa ne la ma leen waxoon daal ne leen nan leen ma fi bàyyil ñoom point. Kuy dund di xeeñ nag su dee du ma ta wax, mais jàppal ne li nga gis ni ci innovation wala ci faj, fajaguma sax, wallaay fajaguma. Dafa am ku tax yu bëri mën a tekk rek di génn benn par benn. Wax naa la ca gannaaw ak gannaaw ne la bu duglu woon ak sama patron te li yangu bari lool, parce que li war a génn yëpp bu doon 100, 8 points yi sax génnagul. Kon xam nga dara génnagul, ndax daaw ci 2 la tegoon, ren lañ dem ci 4% yi, ren ñu soog a dugg ci 8 points yi. Bu ma jëmee ci 12 points yi fu ñu jëm? Moo tax fi mu toll nii ma bale nag surtout yaay Fatima yi war a taxaw di seetaan ci match bi comme ñëpp. Bu dimanche jotee ma wàcc sàjj ci namu namu Yàlla suma borom te dara du échec.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag téléspectateurs yeeg internautes yi, dégg ngeen leeral yi nga xam ni Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy jot na koo leeral ci question yi ñu ko jot a laaj noonu. Waaye sëriñ bi day jamono yi délégation yi bëri nañu lool, association yi, mouvement yi, parti politique yi ak ay xeeti groupement yu nga xam ni délégation bu génn rek sa moroom dugg si. Kan la ñuy seet? Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Sëriñ bi dafa mel ni nit ñi dafa am leneen lu ñu découvrir ci yow lu ñu xamul woon.
Ah, kuy dund du xeeñ kay su dayee du mat a wax. Laaj bi mooy ndax da nga leen a gis kër yeneen fajkat yi, lu tax ñu tànn benn milieu rek? Ku nekk yaa xam li mu saf di fii mbir nga fi de. Ah, loolu Yàlla dogal. Waaye nee naa la ku aye wane sa moomeel, waaye guddi yi wala waxtu yi koy boo may ma ba ci kanam rek soo bëggee am jàmm, ndax samay guddi la nag. Nguur dafay jeex ba mu des nguuru mystique. Nguuru mystique bu dee dëgg ci yow, bàmmeel rek mooy tax mu jeex. Poste maire dafay jeex, député dafay jeex, ministère dafay jeex, nguur dafay daanu ba mu des couronne. Ndax ñoom seen pouvoir ci tallaahi laqad aatharaka lahu alayna la yokk. Kon nag fa sa yakfikumullahu wa samiul alim. Moo tax Yàlla mi la aj ci kaw, même yow mi mu fa teg, bu gisee ngay def ay pexe ngir toog fa, mu débranché wifi bi, parce que sa mbir ci loxoom nga koy teg. Moo tax ñoom ñëpp bienvenue. Voilà, Surtout yaay Fatima ubbi leen buntu yëpp. Moo tax ñu yokk seen taux, ñoom ñu gën a am temps tey ci lu bari, tas seeni cellule, ñu ne ci terrain bi di liggéey. Ñoom ma wax leen ak ñoom ñëpp la ma leen wax ñu dégg ko. Te gis nga fii ak ay fa laay yem, da gis beneen liggéey bu doy waar ñoom bu ñu réussir bu bokkul ak bii. Ñoom xam nan, man xam naa, waaye ñoom kuy seen patron, ku ne xool ko ci ki la yar.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, daanaka sax li ñu dese ci waxtu bareetul lool. Xam ngeen ni sunu jotaay yëpp tey bi waxtaane nañu politique, waxtaane sport, waxtaane paj mi nga xam ni moom la ñu xamee Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy. Ma ñëw nag ci leneen. Sëriñ bi dafa am lu jafe lool loo réussir. Xale yi ay at ca gannaaw tëgg ak fecc soppoon nañ ko lool. Daan nañu itam bari lool lu ñuy grand place ci mbedd yi. Seen colin itam ñu daan ko méngaleeg jamono. Xale yooye boo ñëwee ci immeuble Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy alxamis ca ngoon, ñoom ñooy jàng rabbun tabaraka di ca teg seen xilaasu zahab, allah ya rasulallah ji di jolli, ñu koy jàng ci njàngin wu rafet te mucc ayib. Ndax ñooñee kat dañu sopp lool cofeel gu amul àpp Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy. Faf sax seen wayjur yi itam jël leen jébbal leen Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy. Moom itam mu ni ganaar ak nenam daal boroom ganaar rekk ko moom. Man ki ma amul ku dul moom te moo di Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum, lu ma am lew na ko domm. Kenn bëggul am ca ndigal samp section, ubbi daara ji di ci jàngale alquran ak yeneen i xeeti xam-xam. Damay wax ni sëriñ bi li nga réussir ci ay weer yu néew, nit liggéey na ko ci at yu baree bari te réussiru ko. Ndax mën nga ñu wax secret liggéey bi ba nga mën a réussir lu ni mel?
Ah, mais nit bu xelam dalee war naa doxal lu mars. Ah, wax nga lu am solo, mooy ay at ci gannaaw ñoo daan colu ak di tëbb ko fecc. Tey sañu ñoo romb xeer ci mbedd te taxuluñ ko, sañu ñoo yëy singom sànni ci mbedd, dañ koy lëmasaat ci morceau wala ci paquet bi def ci poubelle. Tey sañu ñoo tufli ci mbedd, sañu ñoo saagante ci mbedd. Ah, tey ñu war a yéeg ci kaw di jàng rabbun tabaaraka ji, di jàng xilaasu zahab bi, di bàkk allah ya rasulallah bi. Ah, bi ma demee ba xam ne ñii fan lañ toll pour ma tester leen, dama leen wax na section bi léegi da ngeen di jënd carte membre. Carte membre bi prix bu cher laa leen ko doon jaayee pour tester xool fu ñu toll ci man. Ci même pas 24 heures rek lañ ci jaay ci bité kenn xamul nu mu toll.
Te surtout yaay Fatima ñoo ko organisé pour war ne jot na léegi ne nit ñu segg ñu bokk ci ñun. Mais biñ ko testé ñëpp lañ réussir. Ah, Yàlla nañ ko muurloo parce que daara lañ yor te ñu wéet lool nag. Malgré daara bi sama patron moo ma jox ndigal ngir ñu samp ko, waaye dañ ci wéet lool. Waaye sutura Yàlla, ah, ñoom it ñu am jom ju toll ni comme sant naa leen, man sama kàddu de échec danañ ko réussir. Te lii mooy li gën a ndaw ci li ñu war a réussir. Na leen maa ngi xaar ay boutique, maa ngi xaar ay bus, maa ngi xaar ay boutique alimentation ak yeneen ak yeneen. Te ci biir zone bii, te yéen sëtu yaay Fatima yéen a koy ŋànk, te barke Muhammad dina am, wallahi dina am, parce que maa ngi xippi di leen xool, te am naa ko, mën naa ko, te ñoom jaral nañ ma ko. Ndax bi ñu sama patron joxoñee ca kaw ne ñu maa ko sant mu def, boobaa léegi mi ngi bëgg a yàgg de, ma jël sama responsabilité ne leen gëm leen nañ man damaa réussir, yéen da ngeen réussir. Waaye jamono bi wala waxtu wi am na koo xam ne seppi ko taxul mbiram taxaw, faaw mu mars, parce que ci loxo Yàlla suñu borom la aju, te moom mi ko aj ca kaw xam na li tax borom bi def ko. Kon jàppal ne loo fi gis ñuy soppeeku rek, ñoom ñoo réussir seen mission. Moo tax parti politique yeeg association yeeg bienvenue, ndax tey suñu ginnaaw moo yaatu, te ku ñëw ñu boot la rogandi la ci namu namu Yàlla suñu borom. Même boo gënee sax Isa Ibnu Mariam, boo ñëwee ma boot la, parce que ñoom lu laa leen sant duñ boo detti kenn. Kuy dund di xeeñ nag su dee du mat a wax.
Jërëjëf. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, dégg ngeen waxtaan wu yaatu wi ñu seqoon tey ak Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy. Ñi doon amalam njàngat ci yenn nati acte yu rëy lool yu nga xam ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy def na ko ci weer wi. Dégg ngeen leeral yi mu ci def. Kon nag sëriñ bi, xanaa rek ma ñëw ci actualité bi. Mu am nag benn leaderu politique bu ñuy wax Bamba Fall, moom mooy maire Médina. Ay jamono ci ginnaaw lu ne yàq na ko njiitum réew mi, président Macky Sall. Waaye fan yi ñu seetlu ni dem na bootu ca gannaawam. Dégg nañu déclaration yi mu def. Mel na ni daal ku fàtte waxi démbam jaag barki démb. Sëriñ bi, noo gisee ñi nga xam ni seen waxi démb, seen jëfi tey daf koy weddi ba mu set wecc?
Kuy dund di xeeñ ke su dee du mat a wax point. Ku yem ci poste maire di wor, boo yore pouvoir foo jëm? Kuy dund di xeeñ su dee du mat a wax. Kon nag inaa jaa nag xalifatan fil ard bi, nañu bàyyi xel daat bi mooy ëllëg say sët sama bàyyi li ñu yóbbu vaar lu ko jar au nom de quoi?
Jërëjëf. Mu am nag beneen politicien bu nga xam ni moom itam def nay jaloore, mooy Ahmed Aïdara, doon maire bu Guédiawaye. Démb la ñu ko doon installé, waaye ñu nemmi ko fa ay coow ak jàppante yu tar. Ndax jotul ci politique réew mi ku gañe ñu bàyyi la nga doxal?
Xam nga semaine passée recevoir naa fi yenn ci ay délégation ñu may wax ne dañu yor ay association yoo xam ne ñoom ñooy def seen financement yi. Ma ne xam ngeen fa ngeen njëkk a essayé pour yéen jàpp ngeen ne mbooloo politique ay financement moo koy doxal, mooy kaay ma lebal la. Léegi ki nga lebal ba pare jamono dëng ci kawam te mënu laa fay, doo ko gisati. Te loolu jënd ngoru nit ki la. Man na ko gis nga bi may démarrer sama mission, dama def financement ci góor ñi ba noppi, parce que toujours booy woote góor moo gën a jafe xëcc ci jigéen. Waaye mission bu la Yàlla nangul toujours ndaw ñi ak jigéen ñoo njëkk a ñëw. Bu beneen côté nangoo nag góor ñi mën na fa appee doole, mais bu la Yàlla di nangul toujours jigéen ñi ak ndaw ñi ñoo ñëpp ñoo njëkke. Ma ne ko bi may def financement góor ñi laa njëkki mooy sec. Ma ne kon du ma laalaa ci jigéen ñi, ñi daan tëgg nga fecc laay fexe tabax nit ba pare indi leen. Moo tax démb nga dégg ci ñoom am ku def discours wax na ne ñi ngi sant groupe sangam parce que gis nañ seen mbokk sangam am 7 mois ci boru location, groupe sangam dem fay ko te àggul ci mara, te samay njaboot lañ. Kon kay kuy dund du xeeñ su dee du mat a wax. C'est-à-dire que ji nga ndab kenn du ko ñadd, ndab kenn du ko ñadd. Te gis nga soo naree foqati sa day ñaaw, ku nar a romb sa bés sa day ñaaw. Bu la Yàlla joxee bés boo waree jeexal fegal, Du ci teg virgule, da ngay fegal. Bu dee déggloo fegal nag mooy fi nga wax sa ay war a jeexee dara du fa tege. Gëm leen borom bi leen bind, ngeen xam ne nguur dafay jeex te ndab kenn du ko ñedd. Yow mi Yàlla dénk poste maire, li ñuy xaar ci yow def ko. Yéen ñi Yàlla dénk ngeen war a nekk maire sortant, gëm leen Yàlla te ngeen delloo seen cër. Parce que bëgg ma kenn du ko forcer ci nit. Xol du oom ba ñu koy bës. Te population dañoo yeewu léegi, ji nga mën ngay def say financement yu dul jeex, ñuy lekk di naan parce que seen alal la. Su vote jotee dañ lay sanctionné. Kuy dund di xeeñ nag su dee du ma ta wax, ndab kenn du ko ñedd.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex. Xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen.
Sant bu baax sama njabootu bopp yi, muy mboolem zone bi wër Tiwaawan Jaksaaw yëpp, Diamaguène, quartier Abdou Ndiaye, Caaroy Géej, Caaroy Azur, Caaroy sur Mer, Caaroy Gannaaw Raay, Pikine, table Tiwaawan bi siège bi. Parce que tey njaboot yi fu ne la ñuy jógee léegi di bokk ñëw si. Bienvenue. Kon nag yéen ñi ma teg ci terrain bi, kuy dund di xeeñ su dewee du mat a wax. Li ma leen sant xam ngeen, xam naa, maa ngi xippi di leen xool. Bàkk tey sarga rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla suma borom lu mu dund ci àdduna doyut, si dem ba dundal wéral muccal. Ñun yow lañ votel. Point. Wa ma salik ala lahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw, lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.